Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum yéen ñi xam ne yéenay safoo saa su ne seen télévision Kifne TV, waaye rawatina li nga xam ne mooy seen émission Tolluwaay Jamono. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di ziyaare képp koo xam ne rek kilifa diini nga wala kilifa aada, ñoo ngi lay fekk ba fi nga nekk rek di la ziyaar, waaye di la tàllal sunu loxo nga daal di ni ñaanal. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi, case de santé, ak ñi nga xam ne sax ñoo ngi tëdd seen biir kër tawat, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot. Waaye tamit noonu lay ziyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk si maison d'arrêt yi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla dellusiwaat seen xel bañ delluwaat seen njaboot. Waaye tamit duma fàtte di ñaanal ñi nga xam ne ñooy wéy dawdu yi. Nee naa la jamono ji ñu nekk di wax ak yéen, am na ñoo xam ne ñoo ngi si tiis ak naqar. Ñoo ngi ñaan Yàlla fépp ñu nekk rek, Yàlla na suuf oyof seen kaw, Yàlla bu leen cat jiitu seen biir bàmmeel. Ñu amaan mbégte saa su ne di la indi li nga xam ne mooy seen émission Tolluwaay Jamono, waaye ma koy ànd ak saa su ne sama ñaari naataango yi, ki mooy Ma Asu ak Ma Mati. Ma Mati, nuyu naa la.
Soxna Ada, ñu ngi lay fay di la ziar, waaye di wax amiin rek ci ñaanal yi nga ñaan yi nga xam ne ñooy kilifa diine, kilifa aada yi. Ñu ngi leen di tamit sàkku ci ñoom ñaan, waaye di leen ñaanal, di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoom la caabi féete seen ginnaaw. Yàlla leen Yàlla dimbali ba ñu dellu si waat seen Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo, sama caméraman yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, technicien bi.
njaboot. Amiin, amiin, amiin.
Di nuyu borom kër gi, sëñ Moustapha, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom soxnam ak njabootam bu baax. Waaye di nuyu sama njaago yi, dama leen di nuyu tey. Ku ci mel ni Santal, Simel, Fadji, sama xarit bi, duma ko fàtte. Waaye nag di nuyu Zili tamit, ci la bokk. Waaye nag di nuyu seen yaay ki nga xam ne mooy Angélique, borom Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Di am contentement rek di toogaat ci seen émission Tolluwaay Jamono. Loolu la ñu ma bàyyi rek, soxna Adama rek.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, Ma Asu. Damaa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ma Mati.
Soxna Adama, fay naa la. Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, damay sant sama ñaari waajur. Di ñaanal sama waajur bu góor fa mu tëdd, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana fa àjjanay firdawsi. Di ñaanal tamit sama waajur bu jigéen. Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ba mu fekkee suñu njëriñ. Di am contentement di jàkkaarloo téléspectateurs yi ñuy safoo seen Kifne TV. Tamit du ma fàtte sama naataango yi xam ne damay yàkkam ci pelloo yéen, muy soxna Adama ak Ma Astu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan, Ma Mati, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey jii nag ñu indi li nga xam ne mooy relation à distance, moo nekk li nga xam yombul ñu koy dund, soit nga nekk fi nga xam ne muy dëkk ba dëkk, wala nga nekk fii nga xam ne mooy nga nekk Sénégal, ki nekk réew ma France, Italie, bay mu nekk n'importe quel pays. Ma Asu, tey jii mu nekk loo xam ne lu géré wul nga koy dund, géré wul, facile wul ak kii nga koy dund. Tey jii ma bëggoon a xam rek naka ngay def yow ba gérer li nga xam ne mooy loolu, naka ngay def ba dundal li nga xam ne mooy seen mbëggeel.
Waaw, soxna Ada, maa ngi lay fay. Di la ziar, waaye di nuyu suñu naataango bi ñu laan toogandool. Soxna Ndeye Daal. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di la ziar. Di ñëw rek ci tolluwaay jamono tey, fi ñu teg baax na. Relation à distance nag mu ngi ci fépp. Parce que yow ki ne dëkk ba sax, bàyyi jabaram ne Dakar gii rek, dañ leen war a massaw.
Ndeysaan.
Ñun nag, man nag damay massaw ci ñaari côté yëpp. Parce que maa ngi massaw ku góor ki nga xam ne dafa tukki. Di massaw ku jigéen ki nga xam ne dañ koo bàyyi fii ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Mu doon kii bu metti nag, dundin bu metti ci diggante borom kër. Waaye di ñaax ñi nga xam ne rek ñoo dem tukki bàyyi fi seeni soxna. Di leen ñaax ñuy gëstu seen soxna yi. Ba pare di nekk ñoo xam ne ni dañ leen di dimbali, parce que relation à distance fa metti. Doon na lu metti trop. Balaa ma cee xuus nag, damay bàyyi Mama ci indi ci ay tegtal rek, après ñu doog a jàll ci biir waxtaan bi.
Waaw, dëgg la, Ma Asu. Fi nga daanele foofu laa ñëwee, parce que dafa nekk loo xam ne dafa metti trop. Waaw, ndax tey da ngay gis tey nga takk sa jabar un mois, 2 mois, daal di dem. Bàyyi ko fa. Boo demee mun nga faa am ay 3 at, 4 at, 5 at, sa jabar di dang-dangi di liggéey. Loolu tamit dafa metti. Sa jëkkër, sa ngay xaar sa jëkkër muy xaar di xaar di xaar. Am na, mun naa am sax loo xam ne ku jigéen ki mun naa dem ba sonn. Xam nga, mun naa dem ba sonn ci biir sëy bi, bu fa fekkee goro bu baax wala njëkke yu baax. Tey bu fa fekkee njëkke yu baax mën naa sëy. Mais bu fa fekkee tey njëkke yoo xam ne dañ koy buntu xataal, njëkke yoo xam ne dañ koy sonal wala goro yoo xam ne dañ koy sonal, kooku du fa toog.
Mais est-ce que loolu dina yombal seen kii, nu mu tuddati, yéen ñaar seen complicité? Ndax wuyu rek Yéen ñaar déggoo woon, bu ngeen waroon déggoo du yomb. Chaque instant nga koy dégg yooyu. Est-ce que tamit dina am benn complicité ak li nga xam ne mooy si côté financier bi?
Waaw, dëgg la, ndaxte tey boo takkee sa jabar, il faut mu miin la, miin say jikko, miin say jikko, miin say kàddu. Kooku yow doo du la jaaxal. Tey mën ngaa marié kenn, jékki-jékki rek daa dem, xam nga kooku du miis say jikko seen waa kër, wala mu bañ a miis sa kàddu jëkkër. Tey da mën ngaa toog nag di sëy, yow nga ànd ak sa ngor. Ndax sëy léegi ngor dematul. Ngor dematul. Yaakaar naa ni fit dëgg moom mooy sëy. Fit dëgg moom mooy sëy, ndaxte xale yi léegi ne mën naa sax ñu baal ma, sëy seetuñu, dañoo sëy seetuñu, dañoo seet si. Dañoo seet si kër gi, bu neexee ñu toog, bu naqaree ñu dem.
Maasu, tey jii lu mu wax ne yow sa gis-gis la, yow lan la, sa gis-gis lan la?
Waaw soxna Ada, man nag damay ñëw ci ñi nga xam ne dañoo tukki bàyyi seen jabar ginnaaw. Ñuy bañ a yor benn nopp. Parce que nga tukki bàyyi sa jabar ginnaaw rek pendant 6 ans dafa metti. Ba pare dafa am àq.
Ndeysaan.
Ndax jabar dañ ne la 6 mois rek doy na ci distance. Nga dem am ay 7 ans, 10 ans. Sa jabar toog dina muñal. Nga dem ba Yàlla dimbali la. Sa yaay di la woo wala sa njëkke wala sa caam, sa jigéen, naan laan sa jabar di nga fi bàyyi de, loo ko envoyé nangam lay naan la fi joxe dépense bi. Ba mujj gi ki nga xam ne moo di mooy yaay ji nga xam ne moom moo jur doomam, mooy récupérer dépense boobu di jox jabaram lu ko neex.
Billaay, billaay.
Soo bëggee jot sa jëkkër sax fu mu ne da lay tël. Di wax góor ñi nga xam ne dañu tukki bàyyi seen jabar ginnaaw, ñu delloo ci seen xel, ndax toog di la xaar dafa métti. Bu àndee ak ay baat rek, loolu day gën a métti. Parce que doo bàyyi, doo jëlee doomu jàmbur kër indi ko sa kër, nga war a nekk ak moom, dëkkal ko, dëkkoo ko, ngeen def distance sori. Sa yaay di la woo wala say jigéen naan laan mu ngi aw feek am na ay farak ñoo ko topp.
Billaay.
Am na koo xam ne def na ko, bi mu ñëwee daa fase jabaram.
Xoolal loolu.
Xool loolu rek.
Bi mu ñëwee dafa fase jabaram, te bi muy dem yóbbul dara.
Xoolal loolu.
Ci mbëkk mi la jaar.
Gis nga.
Bi mu demee am 2 mois ñu dagg courant jabaram. Jabar ji di sombi te kër yaayam ak seen kër soreewul. Jabar ji di sombi, di lekk ak doomam, te sombi bi sax amaana daawul am sax suukar.
Xoolal loolu.
Mu xëy ñu dagg courant mu ne leen lu tax li ñu nekk sa jëkkër daa tukki te xamuñu ne dee na wala dund.
Dund na.
Ay.
Mu metti lool, muy jënd sondel te yaayam nga moom benn koñ bi. Sañu dugg kër yaayam ne lii laay dund.
Billaay, ngor.
Mu jógi mu dem di uti liggéey. Doon jànq. Ñu oo jëkkër ji, bi mu demee ba nga xam ne xam nañ ni am na liggéey. Ñu oo jëkkër ji, jëkkër ji di yónnee, affaire yi di neex.
Dëgg la.
Ñu woo ko ne ko sa jabar de fa muy liggéey borom kër gaa koy doxal.
Xoolal loolu.
Loolu doyetu ko, ñu ne ko Ñu ne ko boo bëggee ñu indi la vidéo araam.
yàq der.
Jëkkër ji bi mu ñibbisee da koo fase. Waaye instant bi jëkkëram jooju ku ko romb yéene ko sarax.
Gis nga.
Moo tax dafa gorewul.
Gorewul.
Ndax lañ ko lebaloon moom la fayul. Moo tax ñi nga xam ne dañu tukki nañ delloo seen xel, xam ne doomi jàmbur lañ bàyyi ginnaaw. Luñ la manti wax te yow yaa labati woon xale bu jigéen, xam jikkoom, xam mooy kan. Tey mënu xëy rek changé.
Mais Mais Maasu, xam nga nit ki dem rek nga am.
ndax mbëggeel du tox.
Nit ki da ngay dem mais xamoo kañ ngay ñëw. Waaye yow ndaw si kii dem toog fa ay ati ati at ñëwul, est-ce que yow war naa tax ba nga dund? Ndax dafa bëri ñii seen jëkkër dañuy nekk à l'extérieur, mais yow da nga toog xaar ko ba da ngay def sax loo xam ne yow mii waaw kay bokkul, ndax gis nañ fi li nga xam ne mooy am borom kër ba pare am kenn sa wet ba. Yaa ngi dégg? Wa ilaa tamit yow ne nga waroon a téye say njëkk wala say goro sax doo ko téye, ni la neex ngay sëyee. Tey jooj boo na wax yow Mamati, soxna soosu di sëy si biir kër gi, ana lan nga koy xelal?
Waaw, nee naa ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk boroom mu toog, boobu doo ko ñimee ni ko wàccal, parce que kooku dafa gore ba dee. Ku mara naan nag su la taxee naan fóoti, su lu gën a ubbee da ngay daal di ruus. Yaakaar ne ñun jigéen ñi bu ñu xooloon si ñun maam yu démb ya, jar nañu sëy ba dee, jar nañu gore ba dee. Ndaxte tamit lii tukki bàyyi la ginnaaw, ñafeel te xam ni ëllëg bu naqaree tey dina neex. Man loolu laay xelal sama waa sama mbokku jigéen ñi de.
Tey ji boo toogee sa kër nii moo nekk nga yow xamoo ko ngay ñëw, mu toog ay 10 ans, 15 ans, Yàlla dogal na ba ngay léeg-léeg sax sa ginnaaw ba mu demee lañ lay maye. Tey ji yow lan nga koy wax, mu toog continuer seem wala? Parce que dafa am àpp boo xam ne jigéen mënul toog ba di toog diiran yow xam nga ñaata at ngay xaar sa borom kër te amoo si njaboot. Est-ce que yow tamit yow lan ngay xel ku jigéen ki, ndax dafa war a toog wala dafa war a dem sëy waat ak keneen?
Waaw, liñ naan jigéen Jigéen royukaay la.
Waaw.
Ndax yaay bu nekk ku sañoon ñun la xoolal sa yaay moom moo fi def lee, wala xoolal sa yaay moom moo fi def lee, loolu du sag. Man di jigéen, bu ñu la takkee tak daal di nga daal di dem tukki, sa jëkkër bàyyi la fi. Soo mënul sëy ba dee, ah, ñu nga toog ay at at xaar. Soo ko mënul, ñaanal baat, maa ngi baal, maa ngi jéggalu si wax bi.
Waaw.
Maa ngi jéggalu si wax bala nga dara di la si fekk. Ñu naa jabaru diw de day def nangam. Jabaru diw de gis naa ko bërëb sàngam, jabaru diw de gis naa ko mu sol na, parce que sa xaarin bala.
Waaw waaw.
Sa xaarin ba lay doon. Waaw, man nag su ma demee ba toog ba xam ne maa ngi bëgg a def loo xam ni mu ngi neexul Yàlla, damay daal di sëy génnaat dem seetiwaat leneen. Waaw.
Maasu, sa kàddu.
Di ñëwaat rek. Comme te yow ne ci ñaari sens yëpp nga waxee. Man kaa.
Ah.
Dama waxee sànq.
Madame Ka.
Waaw, dama waxee sànq ci ku jigéen koo xam ne jëkkëram dafa tukki bàyyi ko muy souffrir.
Ndeysaan, ah.
Yow léegi nga indi si ne maanaam jigéen bi ñu bàyyi nan la war a dundee ak borom këram. Pour man 6 ans dafa ëpp.
Ëpp na.
6 ans daa ëpp.
Dafa
Bu dee ku jigéen ki nag am na ngoru xaar ko, mën na toog xaar.
Xaar, waaw.
Bu dee amul ngoru xaar ko, mu ngi def leneen, na ñaan baat dem, ñu maye ko mu sëyiwaat wala mu nekk ci lu ko neex.
Ah, boobu day mujj libéré boppam.
Boobu mën na nekk. Waaye
Mais xam nga nekkul yow yaay kii sa bopp, doo dem rek da ngay force da ngay am kayit.
Ankay, mënul nekk force nga am kayit.
Ah.
Waaye ki nga fi bàyyi, bu dee amul ngoru toog xaar boroom këram laa la wax, xam nga da nga laajte.
Waaw.
Bu dee amul ngoru toog xaar boroom këram, ma ne dafay tas dem seeti beneen jëkkër. Ndax déggoo li ma la wax, l'islam 6 mois la la.
Moo gën.
Waaw.
6 mois la.
Léegi da ngay am 15 ans. Gis naa koo xam ne moom tukki na ba ñëw. Doom ji mu fi bàyyi woon liir la, bi muy ñëw toll na ni Amadou Bari.
Am na am pagaay.
Mais jabar ji masul xaat.
Daay ndeysaan.
Masul dem.
Kooku sëyu ñoon maam lay sëy.
Kooku day sëy te Yàlla rek tax.
Xale tey li may wax nii mag la, du xale tey.
Kooku sëyu ñoon maam la.
Billaay.
Goro bi ku gën a naqari deret gorom amul. Ba pare goro bi, xam nga ku noppam naqari moom nga dëkk ak moom.
Ah, boobu day metti.
Demul.
Day metti daal.
Gis nga kooku
Day daal di metti de.
Boobu day metti.
Li ma lay wax ne ñi daan gore ñu ngi gore ba tey. Li mag ñi mënoon xaar, xale yi mënatuñ ko xaar. Xam nga lu tax? Àndandoo yi. Dëkk bi toj na. Boo amee àndandoo boo xam ne jëkkëram a ngi fii muy def di dindi, sa jëkkër tukki, wala nga am àndandoo boo xam ne amul jëkkër, day def lu ko neex di falaay. Bu ñëwee may la te la mu dem dindi. Sa jëkkër yónneew la, ndax des fois Europe day métti de.
Jox la. Bari na, waaw.
Des fois day métti ba doo am loo yónnee. Nga war a yónnee sa yaay, yónnee say rakk, yónnee sa jabar.
Loolu tamit ci la bokk de.
Ma ne Boo amee xarit boo xam ne day dem, bu la wooyee da nga koy topp.
Metti ga mu metti.
Waaw.
Da nga koy topp, mais nag bu demee ba nga xam ne nag lii dong moo fi sës, dama war a nar a dem njaaloo ji. Dama koy wax ci diggam ndax dañu nekk ci tolluwaay jamono.
Waaw.
Xew ci jamono bi
Xam nga ñun ay porteur de voix lañ.
Ma ne boo demee ba nar a njaaloo bàyyi sa jëkkër ginnaaw, dama ne nga tàggoo dem seeti leneen moo gën.
Moo gën.
De.
Di wax góor ñi tamit ñi nga xam ne dañuy tukki, ndax ci góor ñëpp la am. Ah, da ngay bàyyi fi sa jabar nekk Europe, takk fa jabar, bàyyi fi fii jabar.
Bàyyi ko fa talan talan.
Ñaari côté nga waxee tey da nga wax.
Kayit nga bëgg, day gën a yombal nga am kayit.
Day daal di metti de.
Boo demee ba jekk ale nga jël sa doom yóbbu ko, ñu ne la bul yóbbu sa jabar. Ale nga jël sa jabar yóbbu ko, ñu ne la bu ko yóbbu, yóbbul say doom.
Mais ñooñu ñëpp ñu koy
Bàyyi sa jabar sa ginnaaw di dem di ñëw.
Mais maasu
Yooyu yëpp àq la, parce que am nga moyen boo xam ne war nga kaa mën a jëlee sa jabar yóbbu ko Europe boo mënul ñibbisi.
Mais maasu, boo gisee bo ñoom ñëpp ñeneen ñi ñuy bañ sax yow nga ñu yóbbu la, ndax léeg-léeg dafa bëri nit ñi ñu bëri dañoo amatul ngor. Waaw, dañ lay daal di yóbbu dem ba foofu nga créer kii nga xam ne sa borom ko mooy ay problème. Te xam nga ne réew ma jigéen da see am kii droit. Waaw, tey jii lu ndaw rek mën na laa yàqal. Moo tax ñu bëri ragal li nga xam ne tamit mooy yóbbu seen soxna yi, ndax léeg-léeg bu la indilee la problème day dem ba foofu divorce yow ànd ak keneen. Loolu moo tax nit ñi waaw.
Am na am pagaay.
Am na am pagaay, ndax li ma lay wax rek, man lépp lu may wax dama ciy am preuve, am ci lu ma leer. Ndax gis naa ku yóbbu jabaram, paasal ko mu dem ba foofu, da ko créer jëkkër ji. Dafa dem ba jëkkër ji fa mu loon liggéey dañ ko dàq, jël droit am yëpp jox ko moom ku jigéen ki. Ku jigéen ki dem tàggoo tas.
Xoolal ma lool rek.
Toroxal na jëkkëram. Jëkkëram jaare fa feebar feebar bu metti. Mais nag Yàlla dimbali na ko ba tanewaat na, dellu sewaat na.
Ndeysaan.
Waaye delluwaat na ba amaat beneen liggéey.
Day am.
Waaw, mais ñiy gore ñu ngi gore ba tey, mais dafa am sunu mbokku jigéen ñoo xam ne xaalis da leen jiital seen àdduna.
Xaalis a tas.
Xam nga yow boo nekkee nit fii,
Xaalis bee tas.
Tey xaalis ba
mu takka la bàyyi la, sa yaay di la son, yaayam di la sonal.
Waaw.
Ay rakkam di la sonal. Mu metti lool, moo xam ne ñii ñu ngi may sonal. Mu def la tout ba paasal la, yóbbu la. Nga dem wan ko loo xam ne nii mooy loolu. Jigéen ñi tamit nañ dellu seen xel. Ndax paas bi mu lay paase rek dafa metti. Mënoon na koo def feneen. Waaye ngorom ak bëggal la neex, mu paasal la, yóbbu la, nga or ko. Loolu daf see bëri. Ñu bàyyi rek soxna Aada tamit mu ñëwaat rek ci développé.
Waaw, ay Ndeysaan, mu nekk thème boo xam ne thème bu am solo, ah, te nit ñi ñoo ngi koy dund.
ñu nekk ci.
Waaye tamit mu nekk tamit loo xam ne yombul, yombul nga koy dund, nga nekk fi sa borom kër nekk fa sore, yombul. Yow mii ku jigéen ki, yow yaay xam li nga bëgg, te mu nekk ngeen nga bëgg ko lool, mu am tamit benn complicité boo xam ne lépp lu ñëw na nga ko war a mun a muñ. Yow mii tey ji à travers Facebook bi, kii nu kii WhatsApp bi, te yombal na lépp, appel vidéo yi, ba yow da nga daan toog ay temps sax doo dégg. Bu njëkk ba moo gënoon mais télécentre ngay dem dégg pour sa borom kër, mais léegi technologie bi yomb na, facilité na lépp. Waaw, foofu ah.
Bi technologie bi yombee ci la gise bi gën a metti.
Ah, mais appel vidéo yaa ngi fi.
Appel vidéo yooyu laa la wax, ci la gën a metti, parce que ñi am appel vidéo ñoom ñooy bëgg a kut ko kut rek seen jëkkër ñëw wala kut ko kut ñu dem ñu créé problème. Moo tax may la bi technologie bi juddoo la gën a metti. Ci la tukki gën a metti, ñi tukki si ñu tukki.
Mais leen daa xam naa ko fu mu amee tamit côté négatif am na côté positif. Waaw, fu mu nekkee côté négatif am na côté positif, mais man sama gis ga daa mel ni côté négatif bi moom mooy gën a bëri, ndax tey ji yow bu ñu xamee ne sa borom kër moo ngi réew ma rek, tey ji mbokk yeeg njëkkee gore yi ñëpp lay fat naa, ndax tey ji lu ñëw dañuy foog na ne sa jëkkër moo ngi ne li na gaañ. Buñ la waree laaj 1000, laaj na 2000 wala 3000. Tey ji boo defulee dara ñu ne la lii defoo, loo def lu ndaw ñu xeeb ko. Moo tax it yow mi surtout, ngeen baal ma, gore yi tamit seen doom, waaw kay, nañ leen def li nga xam nañ def seen kii seen doom, seen gore yi ñu xam ne ñoom it seeni doom lañ. Waaw kay, ndax yombul nga nekk fi sa jëkkër nekk à distance, ndax yow la ngay dund yaa ko xam. Léeg-léeg sax ndeysaan nga toog ay weer wala benn weer sa jëkkër du la jox, yow da ngay sagu rek ñu teg na yaa ngi ak dinaa li si biir. Tey ji koo si joxul teraanga mu ñëw xas la. Moo tax mu nekk loo xam ne lu difficile la pour nga dund ko yow ku jigéen ki. Mamati.
Waaw, jigéen de dafa war a sagu nag. Waaye boo sagoo, soo sagoo ñu defe ne yaa ngay yaa sa jëkkër mu ngi lay yónnee àdduna ak la sa biiram. Dafa fekk ne nag ku góor si ku góor ka la. Ndax yow tey boo tukkee sa jabar nekk si biir kër gi di dang-dangi, moom sëyalatu la de. Goro ya lay sëyal ak njëkkee ya. Ndaxte lu tax man la goro ya lay sëyal ak njëkkee ya, tey bu amee dañ koy taf si seen wet. Mais bu xale bi daal di kiyom côté am daal di yolom tuuti rek, dañ ko fay bëgg a juge indi fa keneen nga xam ne moom moo leen di tasaare.
jële
Waaw, Kay moom moo leen di tasaare xaalis.
mooy seen mbokk.
Te loolu tamit du ngor, loolu du sëy. Kooku tamit ngay xatal noonu taxul woon kon nga koy jële kër yaayam di ko indi. Ndaxte yow boo ko jëlee kër yaayam indi ko, mu toog di sëy, danga ko war a jàppale comme ni nga juree sa doom. Waaye doo ko buntu xataal, ah, naan ko yow lii wala lii, yow lii nangam. Ku jigéen ki daan doo dul amatee
conscience tranquille.
Waaw, dina ko toog sëy ko. Danaan ñii dañ may fitnaal. Waaw, ndaxte sama jëkkër néew fi, ñuy commencé, waaw, yónneewu May toog ngir Yàlla di sëy, ñu may fitnaal.
yónneewu la.
Ku góor, waaw, mu ngi noonu, ku jigéen ki day daal di xelam dootul toogati. Mun na am sax mu daal di fay jóge dem feneen di def leneen loo xam ne sax du kii yoom, Waaw.
du jikkoom. Maasu, sa point de vue si par rapport moom lu ma ko posé léegi si diggante goro yeeg njëkk yi, difficulté bu ñuy dund si biir kër gi.
Waaw, doon na lu metti, ah. Doon na lu metti parce que sa jëkkër tukki ne ci kaw, yow nga ne fii ak say goro ak say njëkke. Defe naa ñu bëri ñu ngi koy dund.
Ñu ngi koy dund.
Ba tax mooy indi sax xale di jékki-jékki ut appartement.
Mu ngi noonu.
Toi et moi.
Appartement force.
Boo ma ko envoyé, boo ma du yóbbu appartement,
moo tax sëy bi. Billaay, dañuy fekk sonn nañu.
Waaw, bu fekkee sa jëkkër sori na ci yow, da lay obligé utal la appartement. Ba mu indi jafe-jafe ak sa doom. Parce que yow boo génnee sa goro rek, génne nga sa doom. Ndax sa doom ji nga jur, bu fekkee moom bëgg na jëkk jabaram, soo ko bëggee taxali wala nga maanaam fitnaal jabaram, sa jabaram proposé appartement, da koy topp.
fitnaal ko,
Te bu toppee, bu sa doom bu toppee ku jigéen ki, yow nga ñàkk sa doom.
Yàlla bu mu fekk góor bu bëgg jabaram.
Jabaram moom laa la wax. Moo tax Gis nga goro yi nga xam ne seen doom yi dañ leen bàyyi seeni jabar ci biir kër yi, yenn goro yi, parce que ñëpp yemuñu.
koy topp de.
L'apparence est parfois trompeuse. Dañ koy wax. Ñi nga xam ne dañu bàyyi seen Ñi tukki bàyyi seen jabar yi ak seen yaay, ñu ne si kër yi, nañ leen uuf ni ñu war a uufee doom. Nañ leen uuf comme seeni njaboot. Waaye boo bëggee fitnaal jabari jàmbur te jëkkëram ne Europe, ma ne day jël jabaram utal ko appartement, nga perte sa doom. Parce que bëri na fi, ah.
Bëri na fi moom.
Bëri na fi. Boo jëlee sa goro sonal ko, jëkkëram bu bëggee jabaram da koy yóbbu.
Da koy yóbbu de.
Te bu ko yóbboo nga perte sa doom, ndax xale yi mën nañ bu ne.
Waaye tamit bu fekkee tamit kooku góor ki dafa nekk góoru yaay.
Waaw.
Tey jabaram dee. Damay xam ne yaay ji dafay woore.
Si naka, si naka, si naka, si naka, si naka?
Comme ça tey boo nekkee góoru yaay, benn nopp ngay am. Lu la sa yaay woo di la ko wax, yow moom ngay dégg. Yow la sa jabar woo la di la ko wax, danga naan du loolu, yow dangaa bëgg a tuumaal sama yaay.
Mais Loolu noonu bëri na sëy yu mu tas.
nañ siy bàyyi xel bu baax.
Parce que moom bu ne dama bëgg a tuumaal sama yaay, mu dem ba sa jabar maar. Bu maare day ñibbi kër yaayam.
Mais est-ce que loolu solution la?
Ah.
Est-ce que loolu solution la? Ndax léeg-léeg di nga def tey boo demee ñu naan bato dem bato costé. Tey jii boo ko defee fekk am na kañ ka tegal sa boor ba di ko waaja, nga dem keneen ñëw.
Waaw, bu demee keneen ñëw, moom Yàlla jox ko keneen ku ko koo xam ne nii Billaay.
kase jeex na.
Bato dem bato costé nga wax.
Léegi njaboot gi nag, dans tout ça njaboot gi.
Njaboot gi ñoom dinañ téye njaboot gi.
Ñoom ñiy def loolu ku jigéen ki, ñoom xooluñu njaboot gi de.
Dañuy xool njaboot ñoom seen avantage la ñuy xool. Am na ñoo xam ne dañuy gis seen doom du yónnee 100 francs. Nga récupérer sax. Am na koo xam ne nii ñu ngi dëkkoon, moom léppam mère bi léppam. Doom joom la ko daan yónnee. Mburu mi ñuy ndékkee sax, mère bi mooy xëy dagg ay fukki dërëm, jënd booru pot, ibbi mburu yi xar, segg kafe gi. Te nga ne sa jabaram a ngi si kër ga ay njabootam. Mère bi mooy séddale.
Gisal lool.
Mère boobu
yow mi nga xam ne sa wàllu wëy na.
Wëy na.
Wàll wëy na.
Nga war a toog teg la sa tànk yi.
Li ma lay wax Li ma lay wax ni lu ma teg bët la.
ñi lay jox nga lekk, nga lay jox nga naan.
Mère ba mooy séddale.
Fii am pagaay.
Yaa may dégg. Jabar ji xam nga lu mu ci am. Mère bi mooy génn dépense jox ko lu ko neex.
Ay waay ndaw Samba.
Mu dem marché te xale boobu boo ko gis, ku ko xool xoola, ku ko xooloon xoolaat.
Waaw.
Mais souffrir boobu mu doon souffrir, mère bi di ko teg. Jëkkëram ne Europe. Muy jënd ay loo xam ne ni bu ko joxewul moom, mère bu joxewul moom du lekk, te lu ko neex la mère bi di dogal. Mais jeex na tey. Mère ba Yàlla moom na ko.
Ndeysaan.
Moom mu ngi gérer këram mu neex ma ne.
Loolu muñ rek mu jeex.
Waaw, lu waay muñ mu jeex. Moom moomu dafa toog comme li nga wax rek, dafa toog xaar. Yàlla dimbali ko. Am na ñoo xam ne mënuñu muñ.
Loolu la.
Am na ñu Yàlla dimbaliwul xolu muñ. Am na ñoo xam jigéen ñoo xam ne nag loo leen def ñoom dañuy jiital seen muñ, parce que ñoom ñoo bëgg seen borom kër. Antan nañ ko, mën nañ ko xaar. Mais am na si ñoo xam ne mënuñoo muñ, mënuñoo xaar.
Dëgg la de.
Loo gis rek am na lu tax.
Ndeysaan, loo gis rek am na lu tax. Damay daal di ñëwaat rek, laata loolu damay dem daal di ñëw rek si li nga xam ne mooy suñu sponsor muy Saabu Santana. Tey Saabu Santana ñu indi leen li nga xam ne mooy karité gi. Mu baax si bépp métit, rawatina si métti boo amee yaram gi métti ba da siy baax li nga xam ne mooy saabu gi. Tey ji boo sawarule boo ko daal di sangoo rek, incha Allah da ngay daal di firi. Waaye tamit day leeral li nga xam ne mooy sa kanam ak sa leeraay, day dindi li nga xam ne mooy liggéey gi nekk si sa yaram gi. Waaye tamit dalay may li nga xam ne mooy bayre. Bu ñëwee tamit si li nga xam ne mooy abajada Santana, tey jii boo amee heure, tey jii da koy dindi. Waaye tamit li nga xam ne mooy bëñ guy metti, boo ko si defee tamit day daal di baax. Loolu lay wax si lu néew rek si kii nga xam ne mooy saabu Santana, abajada bi ak ki nga xam mooy karité gi. Ñu daal di dem suñu deuxième partie.
Ci abajada bi chaque jour dama ciy jox résultat. Maam Mati gis nañ ko temps yi.
Ñëw gisoo ma.
Karité.
Maa ngi fël-fëlaale.
Mu ngi sant moom bu baax.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Lépp la baax. Dama ne abajada bi moom doo foroote.
Billaay.
Même damm-damm bu ñu war a dem mocc, jël abajada bi rek diw. Day delloowaat yax bi normal. Boo lakkoon bañ ne la lakk bi tey jii cicatrice bi ci lay ne. Boo ko ci diwee dootoo amati cicatrice parce que da koy dindi. Mu doon lu baax, lu efficace.
Efficace.
Waa di wax gars yi rek, numéro bi dina affiché ci suuf. Ku ko gis rek mën nga woote ci numéro boobu, ñu jàll la ci produit yoo xam ne noonu la baax.
Ndeysaan, noonu rek lañ koy defee saa su ne rek, di leen indi li nga xam ne nag mooy thème yoo xam ne suñ ko waxtaan ak incha Allah képp dina ci gis si sa bopp. Waaye fii lañ koy waxtaanee fii seen télévision Kifne TV, mu nekk télé yonent bi, télé borom barrière or yi, day sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñuy waxtaane li nga xam ne mooy émission yu doy waar a waar a waar, rawatina seen télé fii seen émission tolluwaayu jamono. Ñu ñëwaat ba tey rek si li sunu thème bi mu nekk relation à distance. Mu nekk lu jafe ko nu ma ko waxee woon rek si début bi, mu nekk lu jafe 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 jafe. Tey ji yow boo ñu doon jox solution, ban solution nga ñuy jox? Balaa ngay répondre rek damay wax régie ñu xoolal ñaata minute moo des rek nga daal di ñëw. Mamati, daa mel ni de kii bee dikkagul daa.
Waa soxna Adama, Dama siy sawar di wax chaque jour, chaque jour, ndaxte ñun ñëpp ay yaay lañu. Ñun ñëpp ay jigéen lañu. Kon comme niñ koy faral di defee rek. Nee nañu ku sàggi sab sag, ku sàggi sab sag, ah, gis ku nëbbub sagam. Waaw, te ñun jigéen ñi dañoo war di denc suñu waxande. Même buy nëb sax wala yére bi di xotteeku sax, nañ ko fay denc. Ndax suñu maam yu njëkk ya noonu lañ daan def.
Waaw.
Di sëy ba dee, di gore ba dee, di roy si soxna Jaara Buso. Ah, bu boobaa rek Yàlla dinañu dimbale bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun jigéen ñi, suñu bopp moo oyof, suñu xel dafa gàtt. Il faut ñu ñuy dimbale, di ñu tette ba ñi ñu fa indi woon ñëw di ñu mën a bégal. Donc ñun loolu moo ñuy bàyyi si kër ga ñuy sëy.
Ndeysaan, maam Maasu.
Waaw, soxna Aada, comme ni nga ko waxee rek, man moom xam nga man damaa hors sujet. Man ci hors Borom kaay.
Maasu borom kaay. Ok.
Waaye góor ñi nga xam ne ma ne dañ fi bàyyi seeni jabar.
Ndeysaan.
Nekk Europe. Seeni yaay di leen woo naan laan sa jabar am na far. Day génn. La nga koy jox da koy wàññi. Liñ leen di jox matul. Nañ jël seen yëfi yaay jox seen yaay à part. Jël seen yëfi jabar ñu jox leen, ku ne ñu jox la la nga moom.
Waaw.
Bu ko defee coow du am. Waaye nag boo bëggee jël xaalis bi ne sama jabar, sa yaay bu looy nga ne ko boole naa la sama jabar.
Sama jabar.
Coow li day bëri. Wala sa jabar bu looy nga ne sama yaay retiré na, demal mu jox la, sa yaay xool la ka neex jox ko. Day metti.
Day metti.
Day tax kër yi metti. Waaye bu fekkee tamit dangaa nopp sa jabar nag ba nobatoo ko, sa yaay woo la, kër ga nar a tas, nga jël sa jabar yóbbu ko, xoolal mère, da ngay ñàkk sa doom.
Mais nu mu nekkee si mère yi tamit noonu la nekkee si soxna si, ndax léeg-léeg soxna si woo la, jël la si rukku. Vice versa la rek, vice versa la.
Comme ni ma la waxee, Des fois bu ñu bëggee dem, dañuy am ay feem yoo xam ne dañuy sosal.
dañuy gas de. Dëgg la, dëgg la de.
Sos, des fois ñu sos.
Dañuy gas di
Lépp rek si bëgg a dem.
Waaw, pour bëgg a dem. Am na ñoo xam ne mais bu ñu demee tey nga xama ñi lay woon na la sama yaay nee na. Waaye comme li ma wax rek, na jël ku ne li nga moom.
Waaw, li nga
mu jox la. Bu mu boole kenn, parce que boole bi moo indi problème yu bëri. Moo day indi nooneel sax.
Day indi nooneel.
Ndax moom boo ko oowee ne ko boole naa la sama jabar.
Sama yaay.
Sama yaay. Sa yaay ji récupéré xaalis, fekk am na soxla boo xam ne nii mën na teex ci li ñuy sa jabar moom. Bu boobaa nooneel am. Dina mere sa jabar, sa jabar dina ko mere. Wala sa yaay mere, comme ñaar yëpp daal. Bu demee, boo demee bay yónnee nag, jëlal ku ne nga jox ko li moom moom. Man loolu laa leen di ñaax, di wax xale yu jigéen ñi nga xam ne dañ leen takk, seen jëkkër tukki. Suñu mënee muñ, nañ toog muñ, ñu xam ne tukki dafa metti. Wan sa réew ginnaaw dafa doon lu metti. Ba ci ñi ne ci àll bi, seen jëkkër yi ne ci àll bi, Dakar, ñoom ñu ne ci àll bi, ba ci ñoom dafa metti. Dakar ak fii sax daa metti. Weer sax soo ko bàyyi sa jabar dafa metti. Ndax da ngay gis ko waa dëkk ba koo xam ne nii dëkk ba lay nekk. La même chose rek, loolu dal ko. Di ñaax rek ñi nga xam ne ñoo tukki ak ñi ñu bàyyi ginnaaw, ñuy muñalante. Am na ci solo. Ma bàyyi soxna Aada ñëw, ñu doog a tëj émission.
Nañuy muñalante, loolu am na solo. Yow kii, yow mi nekk ku jigéen ki, tey jii sa borom ko bu fi nekk, bu fi nekkul nekk à distance, wutuloo lañ la kenn benn xarit, toogal sa goro nekk sa xarit, sa njëkk nekk sa xarit. Waaw kay, tey jii lépp loo mënti am, am na loo xam ne du lépp la ñuy problème, lépp la ñuy wax. Am na loo xam ne lu la metti nëbbu ko, ndax ku góor ki nekk à distance tey jii chaque instant nga koy woo lii ak lii, day dem sax moom xelam du dal, du dalati, du mën a liggéey normal. Waaye yow tamit di goro gi, kii ñu jox la, def ko ngay sa doom bi nga jur, ndax tamit xalaata na di nga am ay njaboot yoo xam ne dañuy sëy ji, loo def sa njaboot jàmm rek moom lañ lay def. Ah waaw kay, moo tax nañuy muñalante. Waaye yow mi nekk réew ma tamit, yaay xam ni ngay doxalee say parents ak kii nga xam ne mooy sa soxna. Tey jii boo demee ba mënatoo ñëw wala nga xam ne da ngay yàgg, fexe la ñëw 6 mois bu dee mënoo ñëw. Waaw kay, bu demee ba mënut a nekk nag, mu nekk at, ndax tamit jël doomu jàmbur teg ko fi toog ñaataat gisu la.
Waaye que soxna
Moo léeg-léeg nga gis ko am kayit toog.
Adama, Dem yomb na.
waaw. Waaw.
Waaye am këyit yaa jafe.
Non, man su may wax Waaw, ndax ku amul kayit xam nga mënoo ñëw ay 6 mois.
Yenn saa yi am na ñoo xam ne këyit
Waaye yow mii tamit am kayit, yow yaa war a mën a ñëw, ndax tamit takk doomu jàmbur teg ko fii si kër gi tamit, bàyyi ko fi nekk si li nga si réew ma tamit nekkul lu doy waar. Ndax tamit nit ki booy am sa borom kër tamit dañuy bëgg nga nekk si côté ngeen di waxtaan, di nab nabee, seen xol yi di day féex, di nux nuxi. Loolu la ñu soxla si li nga xam ne mooy relation. Waaw kay, relation day am benn relation, ngeen am benn intimité yéen ñaar, waaye nekk réew mu nekk réew ba tamit c'est pas facile à gérer. Tey lii lañ leen indi loon seen émission Tolluwaayu Jamono. Soo leen amee seen dernier kàddu, waaw.
Dernier kàddu bi.
Maasu.
Ñu tàggatoo ak téléspectateur rek, ma teg sama liste, yaa ma gën a xam.
Waaw, kon maam, kon nañ bàyyi maamati, ndax daa mel ni yow liste ngay joxe ah.
Ma dama yor liste.
Sànq yaa ngi laajte sa mbokk njaago, waaye man maa ngi man sama mbokk séeréer yi laay kii maamati ay ca.
Foo nuyoo sama mbokk séeréer, ma
Waaw kay.
Ndax séeréer laa, séeréer, séeréer bu rafet.
Séeréer gàlle.
Séeréer bu rafet. Waaw, kii moo bëgg baax yaayam
Waaw kay, chéri Coulibaly na ñëw tàggool waa.
Waaw, damay def nag di nuyu sama cameraman yi ñaaw yi. Macha Allah, nee naa leen xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag. Te ñi ñuy def dañ see am kii de, nuñ koy waxee ci français?
Ndeysaan.
Dégguma français, nuñ koy waxee?
Booba la dañ see actif, dañ see pënsu.
Waaw kay.
Waaw, dañ see actif.
Ndax français bi dafa xaw a Waaw, damay dem ba fee, nu mu tuddati, boulangerie, di nuyu sama doomu bàjjen ya fa nekk.
Waaw kay. Ay léeg-léeg tamit ma kii de.
Di nuyu sama xarit Soxna Mbacke, nee naa la yow duma la fàtte benn yoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax kooku dafa ñaaxe ki ñaar. Di dem ba Liberté 6, di nuyu sama njëkkee yi ñaawul yooyu aana ak kura. Du ma fàtte tamit caat muy Ndey Xadi. Di dem ba Unité 15, di nuyu sama rakk jooju di Ami, nee naa ko yow bu dul woon ak yow mu ñaax, ndax fu ma génne moo may toogal foofu.
Ndeysaan, tey liste nga yor.
Waaw, di ma toogal ay ceebu jën yu neex, macha Allah. Moom tamit kudd moo damm si loxo bi.
Ndeysaan.
Waaw, moo damm si loxo bi.
Merci, merci beaucoup.
Duma ko fàtte.
Merci beaucoup.
Damay nuyu ñëpp, di nuyu tamit yaa may. Kooku neex a dëkkal ba bugg a dee, dama koy nuyu, di nuyu ñëpp, ah, bàyyuma kenn. Di nuyu tamit sama fans yi de. Yoon yi dama see am fans ba ni may dugg.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Aka maa ami fans.
Waaw kay.
Dama am fans de, man tamit maa ngi leen tiitaroo, di leen safoo.
Waaw kay.
Naa leen fii laa leen def fii.
Ndeysaan, maasu maasu borom kaay yi, ana sëli si yow?
Non, liste bi jox naa ko tey maam.
Ah, ay ca boog.
Kon liste naa ni ah.
Waaye nag di nuyoo, di ziar bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, mbokku téléspectateur yi. Saa su ne rek ñuy laaj tolluwaay jamono, waaye nag ku ci mel ni Doudou Dieng, moom daf ñuy seetaan tout le temps.
Ndeysaan.
Doudou Dieng, maa ngi lay nuyu. Dafay wax Mohamed Dieng, des fois ma ne ko Dieng, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëggee bu baax, sama soppe, sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaye di nuyu samay mag, du ma leen fàtte, ku ci mel ni Awa Sène Caajaay, tout le temps maa ngi koy nuyu. Daa nekk sama mag joo xam ne sama xol laa ko def, dama koo Waaw, sama mag la, mais dama koo bëgg.
Ku baax ñu wax ko.
Awa Sène maa ngi koy bëggee, séeri kos madame Ñing.
Ñaw.
Waaye di nuyu ñi nga xam ne rek ñoom ñoo toog suñu kanam ñi ñuy caméra, ku ci mel ni Nesoro Amadou, ah, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Nesoro lay doon. Di nuyu Wës Ousseynou. Waaye di nuyu suñu sëriñ borom voix d'or, maa ngi koy nuyu bu baax. Aji, bëggee naa la, di bëggee borom kër gi. Di ziar ñëpp, waaye di bëggee sama yaay ak sama papa tout le temps, nee naa leen ñooñu fii laa leen def. Yàlla na ma Yàlla dolli jàmm ba ma mottali seen Di nuyu Ndey Daak suñu naataango.
Amiin waay, amiin. Waay, Ndey Ndaak.
Ndeysaan.
Namm nañ la.
Ok.
Soxna Adama moom maa koy daaneel.
Loolu am na.
Aada maa koy daaneel.
Ñun maa yow Ndey Ndaak, ñun dañu la lan, dañu la bugga.
Dañ la bëgg.
Ah, dañ la bëgga.
Waay, ñëwal.
Yow xanaa tëjoo yow?
Maam
Tëjoo.
Maama, di nuyu ñëpp mbokku téléspectateur TV, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar. Dinañ ñëwaat ak yéen ci beneen tolluwaay jamono. Netero, maa la bëgg pire yow.
Ah, du ma fàtte maa asu, ah. Gis nga maa asu fii la ma génne ñëw salon maa asu lay doon.
Ay ca, mbégte ak contentement la ñu si am saa su ne di jàkkaarloo leen li fii xam ne mooy seen télévision Kifne TV. Saa su ne ñu indi li nga xam ne mooy thème yu important, ah, ñu si am li nga xam ne mooy solution. Waaye damay jaajëfal bu baax a baax internet yi nga xam ne yéen ñooy suivre seen télévision Kifne TV, nekk télé yonent bi. Waaye tamit di jaajëfal samay famille, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ak ñi nga xam ne yéen a ñuy safoo, di ñu tiitaroo, di ñu teg si yoon, ah, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak équipe technique ñu ma ànd yëpp. Nee naa leen su ma limee damay juum, lu duuf sa ndag li xaju si cin li. Su ma limee ñëpp damay juum, ah, waaye di jaajëfal bu baax a baax borom kër gi, tonton Tafa ak soxnaam, ñoo ngi lay ñaanal jàmm, jàmm si kaw jàmm, jàmm si la lépp xaj. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, jaajëf.
سلمت من الأحداث ترى مع الرجال ربي لم يكن مرتجى.